Mu mel ni kon Siteu am na ñaari tànk yu dëgër yoo xam ne ba fii may wax ak yow Balla Gaye mëneegul ko ci. Maanaam li may wax mooy ba fii may wax kon mel na ni Siteu amagum na 2% yu leer yoo xam ne téye na ko ci làmb ji. Te Balla Gaye amagul taxawaay bu dëgër, maanaam amagul fu mu jàpp ba fii may wax ak yow.
Jërëjëf mbokk internet yi, buur a ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen ci jotaayu xam-xam. Ki ñu dajal xam ngeen ko, Sëriñ Fall Dramé, di seet sëñ Moussa Dramé radiyallahu taala anhu, borom Daaru Pakacar. Fan yi nag dañoo xawoon a raar nag, waaye mënta ñàkk. Des fois sëriñ dafay sonn, boole kook tukki, boole kook yitte yi nit ñi, wax dëgg Yàlla dafay metti ci jaboot. Waaye tey nee naa ko Balla Gaye 2 alias Simba ñëw na biig, moom danañ ko waxtaanee. Xool ba tey la ñuy waxoon ak yéen mooy jamono bu ne bu actualité wala combat amee dañu koy seet périodiquement, ndax sëriñ bi li muy wax mooy mbir mi mër yi dafay soppeeku ci jamono bu ne. Mystique dina ko waral, ñaan Yàlla dina ko waral, ay effort physique dana ko waral. Loolu lépp danañu ko waxtaanee. Naka la gisee Balla Gaye 2 ci taxawaayam ba tey ci wàllu ñaan Yàlla, Siteu ma nga xamante ne que ba tey teggul tànkam ci réew mi ci wàllu ñaan Yàlla, danañu ko waxtaanee. Sëriñ Fallou Bouré ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñooy sant ci biir Promédia.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fa radiyallahu taala anil abdil xadimi ridan yasmulul ala wa sawil mahabba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ buur, maa ngi lay delloo ab nuyu, di nuyu see mi nga àndal, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo di ñu siifuru ak fu ñu mën di nekk, moo xam ci biir réew mi la wala ci bitim réew. Di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu defal leen jàmm, defal leen tawféex, barkeel yëngatu yi. Sunu réew mi di Sénégal, Yàlla def fi naataange ak barke ak ku dal. Bismillah.
Sëriñ bi, gis nañu Balla Gaye 2 démb ñëw na ci réew mi. Supporter bi nag seen xel dal na, wax dëgg Yàlla, ndax ci état physique bi ñu ko gisee. Man damay dem ci plus profond que ça, mooy que nañu waxoon rek, mooy que jamono bu ne dañ koy seet. Ci par jamono par jamono. Ndax ci temps bi dafay uute, ci waxtu yi dafay uute, ci moment yi dafay uute. Tey mbiru Balla Gaye 2, sëriñ bi, ak Siteu, laaj naa la dem nga ne ma biig rek, Yàlla xam na ne seet naa ko.
Waaw, xool naa ko ay yoon yoon de, waaye dafa ci am Balla Gaye 2 am na ci ñetti tànk yu mu taxawee.
Ci combat bi.
Ci combat bi. Gis naa ko ci chiffre 9. D'ailleurs bi nga xam ne mooy chiffre am exact. Gis naa ko ci chiffre 2. Bu fekkee Balla Gaye 2 nga def. Gis naa ko ci itam chiffre 7 rek. Siteu it am na ci ay taxawaay. Mooy gis naa ko ci chiffre 3. Gis naa ko ci chiffre 7. Léegi nag foofu problème dafa am bu xaw a jaxasoo. Mooy chiffre 3 bu Siteu, boo demee ci chiffre 9 bu Balla Gaye ak bu 2 bu Balla Gaye, da ngay gis ne ñaar yooyu yëpp Siteu da ko fay not.
Chiffre 3 bi daf leen di boole dominer.
Ñoom ñaar yëpp. Nga bàyyi chiffre 3 bu Siteu bi, ñëw ci chiffre nu ñu koy tuddee Siteu bu 7 bi. Nga yóbbuwaat ko ci 9 bi, yóbbuwaat ko ci 2 bu Balla Gaye bi, mu boole leen not. Mu mel ni kon Siteu am na ñaari tànk yu dëgër yoo xam ne ba fii may wax ak yow Balla Gaye mëneegul ko ci. Maanaam li may wax mooy ba fii may wax kon mel na ni Siteu amagum na 2% yu leer yoo xam ne téye na ko ci làmb ji. Te Balla Gaye amagul taxawaay bu dëgër, maanaam amagul fu mu jàpp ba fii may wax ak yow. Nga dem ci chiffre 7 bi, nga dellusiwaat ci chiffre 7 bu Siteu bi, yóbbuwaat ko ci chiffre 7 bu Balla Gaye 2 bi. Foofu la Balla Gaye mën a amee sens nag, mais sens bi ci cadre ñaan Yàlla lay doon, ci cadre sarax, ndax su boobaa xam-xam bi danaan ak taalib bi yaxlibul matlu. Foofu nag problème bi mooy ku ci ne mën na doon taalib bi, taalib bi mën na doon Siteu comme mën na doon Balla Gaye. Maanaam dafay mel ne dafa am lu ñu teg ci seen diggante rek.
Ñu war ko njëkkante jël.
Teg ko nii, su ko defee kenn ku nekk ñu rëddal la 100 mètres wala 200 mètres ci ginnaaw.
Ne ku ci njëkk yaa koy moom.
Kii ñu rëddal la 200 mètres, ne leen affaire baa ngi nii ci milieu bi, ku ci njëkk yaa ko moom. Su boobaa ku ci nekk ci ñoom naa mën naa doon taalib bi. Foofu nag seen jongante, seen munaafasa, concurrence bi ci wàllu sangat moo ci war a gën a ëpp doole nag.
Waaye tu wàllu tooyal saw yaram.
Foofu la gën a ëppee doole. Ku ëpp lum ci sangatu rek da ngay gis ne moom mooy gën a am taxawaay bu dëgër ci biir kii bi.
Kon Balla Gaye
Donc kon li ma bëgg wax rek mooy Balla Gaye dëgg la, bien sûr mu ngi defi effort, mais kee da ko ëpp départ, mu ngi def effort ci wàllu mystique bu baax, mais na ko yokk. Bu doon def benn na ko def 10. Waaw, sinon bu dul loolu mën mbetteel mën naa am ci combat bi boo xam ne kenn séenuwul ko woon.
Muy lu ama am solo li ko may gis-gis boobu du dara lu dul mën a seet. Mën a seet bu tegu ci xam-xam. Mën a seet ci jàng ay fànni seet yu wuute. Mën a seet teg ko ci lu dëppoo ak diine. Bañ na ko ba ñu koy woo ñépp ci wàllu seet, Yàlla seet na ne ku kum seetal nga jëflanteeg moom par la force. Parce que li muy wax aqulaay talam la wax ak digganteem ak Yàlla ak téere yi nga xam ni boroom xam-xam yi daan yëngu ci wàllu diine ak wàllu ilmu nujum ak ilmul fëlëk bind nañu ko bàyyi ko ci ku ci mel ni Abdul Fattah Atuuxi ak ñu mel ni moom. Sëriñ bi, tey da nga ñu indil ñetti mbir. Benn bi mooy sunu butéel bi nga xam ne dafay dox ci wàllu kattan. Butéel bi sëriñ bi bëgg naa ñu jël ko teeku ba ñëpp gis ko, ñu def ci aw taxaw seetlu. Pourquoi butéel bi? Man je me rappelle 4 at a ngi wala 5 at ñuy liggéey.
Génn, waaw.
Butéel bi bokk na ci li ma njëkk présenté ci wàllu ñaan Yàlla lu jëm ci ngóora.
Xam naa mos naa ci wax lu xaw a reelu sax. Waaye ñaari nit lu muy wédd rek da koo xamul. Waaye loo dox ba teg ci sa bët, teg ci sa loxo, mos ko dootoo ko weddi. Muy li ñu tuddee xelmul yaqiin, xaynul yaqiin, xaqul yaqiin. Ki mostu gis lem, boo ko wanee lem ba mu gis ko, kooku xaynul yaqiin la tudd, mooy bëtam tegee na ci.
Waaye mosu ko.
Waaye mosu ko. Bu ko làmbee su boobaa xelmul yaqin nag la làmb na ko xam lii lu tooy la wala lu niin la wala lu ratax la. Donc kon bi mu ko làmbee rek mën na koo décrire. Bu ko mosee nag xaqul yaqin foofu la, mën na laa wax lu mu saf. Butéel bii noonu la mel. Waaye nag tuutul dama ciy def précision. Précision bi mooy bu fekkee ne rab laxasuwul ci, maanaam bu fekkee nit ki rab moo ko téye wala jinneek yu mel noonu, su boobaa du lii moo koy faj moom. Loolu itam maanaam da am ngoog day leer.
Bu baax ci weneen yoon la ñuy jaar.
Waaye bu fekkee nga xam ne rek yii nga xam ne mooy dal nit ñi te façon dundin moo koy indi, wala xëy na foowee sa bopp ba yu mel noonu, su boobaa mën na koo jëfandikoo. Waaw, su boobaa it bu ko dee jëfandikoo, bis bi mu ko njëkk a laal dina yëg ci boppam lu mosul yëg, ba daanaka guddi googu nelaw dina ko të, ndax di am li ñu tuddee raq ba, maanaam désir ci jotee lu baree bari, nga xam ne guddi gi dina ci mën a jotee ay yoon yoon te du gaaw a yegg. Donc kon da ngay gis ne ci wàllu kattan day lu am solo. Su boobaa nag traitement lay doon ci moom, maanaam du doon rek butéel bu ndaw bi mu waaw, ndax du doon loo xam ne lu koy faj lay doon en fait, lu koy traité faj ko ba li nekk ci moom si dit yi leemu woon ak yëpp mën a dellusiwaat ci mu am kattanam jotaat ko ni mu waree, ni mu jaadoo boobu.
Benn butéel bii rek mu jël ko mu jeex.
Donc butéel boo am solo daal ci wàllu kattan, ci wàllu ngóor.
Moom gàncax la, xaatim la,
Déedéet, lépp alxuraan la, dara raxu ko nag. Ay aayal alxuraan la yu ñu ràbbaleeg turu Yàlla yi.
amul dara.
Turu Yàlla yi mën naa ci tudd yaa xawiyu, yaa matiinu. Waaw, mën naa ci tudd ñaar yooyu. Donc ràbbale ko ak aaya alxuraan yi nga xam ne nekk na ci alxuraan te yëpp di wax ci wàllu kattan, di wax ci wàllu woowu. Donc ku ko xam-xamin wóor te juumoo ci defin wi rek, da ngay gis ne boo ko jëfandikoo rek di nga xam ne laal nga lu am solo, loo xam ne yëg nga ne maanaam yaa ngi door a nekk góor dëgg dëgg dëgg.
Waaye amoo droit jël ko te dara dalu la. Comme prévention li ñaan prévention kem li wolof daan xoddeeku balaa ngaa lakkale mooy sañ nga ko jël avant te dara xewul.
Ah kay, sañ nga ko, waaw, sañ nga ko, sañ na ko, ndax du ko wàññi dara. Du xam nga luy lor a nekkut ci, du sunguf, du ren, du dara. Maanaam mooy ku ne mën na koo jëfandikoo rek. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy kenn moo ko mënul jëfandikoo, wala boog du lu koy faj, boog du lu koy faj. Mën na ko jox li la nag, waaye du lu koy faj. Loolu li tax ñu koy leeral mooy waxtu wu lii jeexee Maanaam dina gis na day delluwaat fa mu nekkoon. Parce que la ko causé woon moo dañul, muy rab bi wala jinne ji ko causé loolu. Bu fekkee jinne Ah kay, dañ koy def lu bari sax nag.
Jinne ak rab mën nañu def yooyu.
Dañuy jural nit ki nit ki néew doole, nit ki néew kattan.
Ci kàccoor rek tegu ci.
Parce que il faut que nit ñi xam ne jinne ak rab seen nature mooy yàq.
Waa yàq ak saboté.
Waaw, loolu mooy seen tabixa, mooy seen nature.
Waaw.
Loolu il faut que nit xam ko. Bu ñuy wax jinne ak rab yi nag, mu ngi mel ni nit ku gëmul Yàlla bay def lu Yàlla tere.
Di ab tooñkat daal.
Ab saytaane rek, waaw. Jinne yi itam da ci am yu gëm Yàlla, noonu la amee yu kàccoor yoo xam ne gëmuñ Yàlla, noonu la amee ci rab. Su ko defee nag dañuy bëgg sobe, dañuy bëgg yooyu nag moom toujours rek yàq mooy doon seen nit. Ni nga xamee ne mën nañu fekk sa doom def ci moom sadd ko wala def ci moom loo xam ne xam nga xale bi moom yoonam nekkul ci, waaye ñu ngi koy sadd ba yow nga amuk jaaxle te mën naa am defoo leen waxoo leen. Donc loolu seen nature la, il faut que nit ki comprendre loolu. Moo tax nit ki war di wut musluwaay ci yu mel noonu ba nga xam ne sax du ko yemale ci boppam waaye ak njabootam ba nga xam ne loolu du leen dal. Te danger bi mooy loolu souvent mën naa nekk li ñu tuddee wiraasa, maanaam héritier, maanaam loo xam nit ki da koy donnee ci ay waajuram. Maanaam rab ni muy toppee nit mën naa am ay waajuram la ñu toppoon, waajuroo faatu na ñu tuxu ci njaboot gi, te loolu day am parce que ñoom dañu mën a gudd fan, waaw.
Waaw, ndax léeg-léeg nga gis ku ñu jëlee ci bitim réew, ñu ne lu ko jàpp, ñu ne ay rab, mu ne man kañ laa ko amoon? Man musuma am ay rab.
Surtout li ñu tuddee rabu cosaan, kooku moom moo gën a mën a sonal yu mel noonu mu ko voilà, donc loolu la.
Foo ne ci àdduna moom dina la fekk. Sëriñ bi, ñu ñëwaat ci ba tey xomb gi. Xomb gi bokk na ci solution traditionnelle yi vraiment.
De moom doo ciy wax damay sawar, dama ciy sawar lool ndeysaan, waaw.
Waaw, ci wàllu noob, ndax lu yàgg la aussi.
Ndax waaye mooy moo nit damay wax rek ne képp kuñ koy defal, moo tax sax toujours damay insister na la delluwaatal ci sa bopp ba amuk dogu ci li ngay def. Ndax lii buñ ko xasee def ba noppi ba rocc ci caabi ji, parce que caabi ji buñ ko sànnee ba joteetul ak xomb gi, xam kon dootu ubbeeku, na la wóor na seen diggante dootul mën a dañ.
Ak lu mën a xew.
Lu mën a xew dootul mën a dañ, mëntuta am.
Tàqale ko mu mënatul am.
Xanaa lii ubbeeku rek, waaye tànk lii ubbeekuwul mëntuta nekk. Moo tax kon te moom daar daar la li ñu tuddee jooni jooni, maanaam fi nga ko defee rek fi ngay daal di yëgee li nga yëg moom.
Mais moom dafa am leen lu mu àndal xanaa peut-être que nit ki di sangoo wala lu muy takk wala xomb gi kese la.
Ay baat la rek yi ngay wax rek kii daal di du dara, loolu lu kii la, lu yomb la daal.
Ay baat yooyu wax.
Ay jat la rek, du dara, ay baat la rek ngay wax, loolu du dara, waaw, dara, waaw.
Tudd turu ñaari nit ñi ne ko karaj tëj. Kon da caabi Yàlla Yàlla bu mu réer.
Niru na lu xoromu nag, xam nga nit moom lu mu xamul day xaw a xoromu moom, waaye effectivement noonu la demee. Maanaam ay jat la yooyu tudd seen tur, boo paree tëj, jeex na. Am na beneen li ngay wax ni am na beneen façon, waaye bu boobaa du doon bii ànd ak kawar bi nii.
Mais dafa mel ni sëriñ bi xomb gi noot.
Booba am na beneen xomb, waaye booba bi ngay wax booba du doon bi am kawar. Booba moom mooy bi nga xam ne day ànd ak xobi gëng, nga bindi sóoratu xoroy si, ubbi saat gi, wasay fi gi, saat gi nga ubbi ko dugal seen tur. Léegi boo paree nga jàmb ko bàyyi ko ba mu yàbbi saafara soosu, ngay jël xomb bi dugal ko ci biir. Su ko defee boo ko dee dugal nag da ngay def ni ubbi ko ba fii tëb nga dugal ko. Léegi nag da nga koy nekk di togg di togg di togg di togg ba ndox mi ngeer ba jeex takk, nga génne xomb bi tëj ko rocci caabi ji. Boobu itam jeex na, kenn mënu ci dara.
Te
Waaw, dara dootu ko yàq.
sëñ Fallou, xam-xam lu am la.
Ah bien sûr, lu am la, lu am bu wér a wér. Tegtal la rek, lu yomb la. Xam nga bu jakkoon nit téléphone am dara lu ñàkk fayda mën na cee yàqu rek, mu defee ne lu garaaw la, mu dem ci kii defar téléphone rek, mu ne ko bàyyi ko fi.
Mu am lu mu laa rek dëgg la.
Pourtant da koy bàyyi dem rek am lu mu laal mu kii mu teg ko fi, bu ñëwee mu delloo ko.
Waaw, dëgg la de, dëgg la.
Donc voilà, nit ki maanaam li ma bëgg wax mooy lu mu xam lu ne rek lu nekk mënul nekk lu jafe ci moom.
Kon xam-xamu wóor.
Waaw, li bon daal mooy xam-xamlu wala jàng-jànglu, ndax jàng-jànglu mooy wane xam-xamlu te xamoo. Benn kilifa dañu daan wax bu leen jàng-jànglu, jàng leen, ndax jàng-jànglu résultat bi muy joxe mooy defe na xam nga te xamoo. Te li yées ci àddina mooy ki defe na xam ne te xamul. Waaw, loolu mooy li gën a yées ci àddina. Di nga sonn, dees na la sikk, te li nga bëgg doo ko am. Waaw, waaye daal moom noobug jooni jooni la. Bu fekkee nit ki du yemul sax ci nopp, maanaam bu fekkee ne da ngaa bëgg ci nit dara wala nga nekk ci barab ñi lay bundu xataal comme ni ma ko doon expliquer, su boobaa moom nit ki da koy soxla.
Kon nopp gi yemul rek ci relation góor ak jigéen.
Kon lu am solo la. Voilà, mu ngo. Kon lu am solo la mooy loo xam ne daal moom bu fekkee ne nit ki vérifié nañ ba xam ne rek farataa ko tax a jóg, ñu xam ñoom ñaar seeni tur bu wóor, Loolu moom buñ ko ci defee amul dara lu koy tax luy tax mu dañ ci àddina, waaw.
Def léegi la.
Da gis léegi. Da nga koy def léegi gis léegi, waaw.
Mu ngi noonu sëriñ bi, du ma teese temps, sëriñ bi ñëw ci sunguf si. Sunguf si nee nga ma lu yéeme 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 la.
Waaw, solo si mooy lii moom dafay maye li ñu tuddee ijaaba. Ijaaba mooy ci misaal, xam nga nit mën na dekk di jaay. Nga xëy ubbi sa place, ku ñëw waxaale rek dem, du jënd de, na la dinaa ñëwaat.
Nit ñee ngi ñëw waaye jariñuñ la.
Waaw, duñ la jariñ. Léegi nag kii solo si mooy boo ko dee jëfandikoo day tax boo waxee ak nit mu nangu, maanaam mu nangu la li nga ko wax def ko ba noppi.
Moom da nga koy sangoo?
Déedéet, doo sangu de, lu yomb la. Da ngay tooyal sa baaraam bii. Da nga koy tooyal, sëpp ko ci sunguf bi, teg ko nii làmmiñ bi, teg sa jë bi. Ñetti yoon. Boo defee nii tooyal ko bu njëkk bi, xam sa loxo bi dafa wow. Pour mu taq ci faw bu njëkk bi nga tooyal ko, nga teg ci sunguf bi, teg sa catu làmmiñ, teg nii, defaat defaat ba muy ñetti yoon. Saa yoo xëyee def ko noonu, waaw. Loolu moom loo am solo la ci maanaam Boo dee wax ak nit ñi ñuy mën a nangu sa wax, waaw.
Loo bëgg ci nit ñi am ko.
Xam nga léegi ijaaba, maanaam wax ñu nangul la kàddu dafa jafe.
Dafa jafe de.
Li koy waral it li ci bari mooy nit ñi dañuy bari lu ñu tafli ci toilette ak yooyu. Te loolu day xeeñe loolu, waaw, da koy xeeñe. Ñu bari bari xamuñu ko nag, waaw. Da ngay wax ak nit mu di la gàntal ak yu mel noonu, fekk yu mel noonu moom moo koy jur, waaw.
Macha Allah, kon sëriñ bi.
Kon daal ñuy commerce daal moom ñëpp ci ñëpp la baax, waaye rawatina ñuy commerce daal.
Ñi nga xam ñu ngi yëngu ci wàllu jënd ak jaay.
Am jënd ak jaay, waaw.
Macha Allah, kon mu ngi noonu sëriñ bi, ma bàyyi la nga tàggoo rek.
Ndax tàggoo bi de xanaa mooy li ñu ubbi woon rek, di ñaan Yàlla mu def ci sunu réew mi naataange ak dal, def fi tawfeex bu baax. Sunu mbokk yi nekk ci biti itam, Yàlla na Yàlla defal leen teraanga bañ mën a dellusiwaat ci seen njaboot. Bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.